Mooy ñaanal leen ko, ñaanal leen ko Yàlla jéggal ko. Léegi nag niñ koy ñaanale mooy nan? Niñ koy ñaanale mooy kenn ku nekk seet ni nga xam ni noonu nga jàppee ne ñaan gi fii la gën a gaawee nangu, nga ñaanal ko ko. Ñun jàpp nañ ni bu waa ji faatoo ñu jàngal ko ay qul huwallah. Yonent bi moo wax ci benn xadis bu wér, ñetti qul huwallahu yu nekk kaamil la. Man ma jàng sama ñetti kaamil wala ñeent, dégg nga maam, ci qul huwallahu, jël yool bi may ko néew bi. Kan moo koy tere kooku? Fan la ko teg? Fan la ko teg? Amul foofu fu ñu ko teg foofu. Ndax am naa droit jàng alquran wala déet? Su ma jàngee alquran danaa ci am yool wala déet? Yool boobu ma ci am, su ma neexee maye ko wala déet? Yépp waaw la ñuy wax. Waaw, mais may naa ko kii faatu, suñu mbokk mi tëdd fii. Man boobu laa tànn. Yonent bi am na yeneen ñaan yu mu def de ci ñaanal néew. Bis bu ne ma wax leen ko, gisaguma kenn ku ci def. Fatimatu bint Asad, yaayu Sidna Ali, dafa faatu. Yonent bi ñëw ci armeel yi, ñëw ne: "Ana armeel bi ngeen ko gasal?" Mi ngi ni. Yonent bi futti mbubbam, dugg ci biir armeel bi, tëdd ci biir. Ba mu yàgg mu ne ko: "Yàlla, kii gannaaw sama yaay mooy sama yaay, gannaaw sama yaay kii mooy sama yaay, nang ma ci tin jéggal ko." Daal di génn nit suul leen. Kooku ñaanal néew la. Ñoom kenn mas na cee dugg ci benn bàmmeel, dégg ci benn bàmmeel da nga am pour ñaanal néew? Déedéet waay. Yonent bi am na beneen ñaan gu mu def. Benn waaye faatu nañu woosi ko, mu ñëw, da nga maam fekk ñu tëral ko ci buntu bàmmeel bi. Yonent bi jël ko di ko tëfli, di tëfli, di tëfli ba waa ji tooy xépp, mu leen suul leen. Ah, parce que tëfli tam barke la, tëfli yi barke la. Waaw, ay motu ñaan ñoo am. Su ko defee nit ku nekk seet bi nga xam ne ñaan gi nga xam ne doy na la, nga ñaanale ko sa néew. Bu la neexee nag nga wàcceel ko kaamil, jàngal ko alquran. Loolu moom bu njëkk lañ ko doon contre, waaye léegi comme que seen sëriñ si bu demee ni Ibnul Qayyim wax na ne léegi mënees na koo def. Mi ngi ci téere bu ñuy wax ar ruux. Mu ni moom dafa gisul woon xadis bi ñu koy waxee, waaye comme que léegi gis na ko, léegi mënees na koo jàngal. Am na ay téere yu ndaw yu ñu jël Arabie Saoudite, ñu ni soo waxee ni yool bi may naa ko néew bi, loolu dana dagan. Ñun loolu lan mas a def bi, ñun mosuñoo def lu dul loolu. Am ngeen téere boobu ñu ñaanal néew bu Sëriñ Tuubaa? Am na téere bu Sëriñ Tuubaa bi ni ñu koy jàng di ci ñaanal néew yi. Waaw, xatmul Quran am na ci. Waaw, nga xam ne yool bi laa may diw. Sidi Hadj Malick defar na bu mel noonu. Loolu foofu daanaka ñoom waxatuñu foofu. Fi ñuy wax léegi mooy lu tax ngeen am ay sëriñ di def tawassul, di ñaan ci, dégg maam, barke sëriñ diw, barke sëriñ diw, te kenn ci kanamu Yàlla kenn amul barke. Ci kanamu Yàlla kenn amul barke. Yàlla kenn du ko forcer. Doo wax ci xàqu même ci yonent bi sax, doo wax bi xaqi sayidina Muhammadin. Te xadis a ngi ñëw boo xam ne xadis silmaxa si nga xam ne bët yi dafa muuru, mu ñëw ci yonent bi ni ko: "Damaa bëgg nga ñaanal ma sama bët yi muri ko." Yonent bi ni ko: "Tenkaa muñ mu nekkal aw yiw bu bari yawmal qiyaamati." Mu ne ko: "Man daal bu ma sañoon damay gisaat." Yonent bi ni ko: "Demal jàpp." Mu dem jàpp. Mu ne ko: "Jullil ñaar rakka." Mu julli ñaar rakka. Mu ne ko: "Neel: Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka bi nabiyika nabi rahmati Muhammadin an tarudda liya basari." Ah, ki solo xadis bi nee na ñu toog tuuti rek, maanaam yonent bi ne waxal ni: "Yow Yàlla, maa ngi lay ñaan jaarale ko ci sa yonent bi, léegi sama bët yi nga delloosil ma ko." Waa ji nee na nu toog tuuti rek, waa ji silmaxa si génn, dellu si mel na mësula gumba di xool. Problème bi ñu am ak ñoom nag mooy bi Muhammadin jooju. Yéen ñi nga xam ne da ngeen fi jàng fi arab, baa gi nga xam ne mooy baawul jarri foofu munu la def tasallut ci ismu zaat bi. C'est-à-dire diggante baa gi ak Muhammad am na lu fi ne, mooy bi xaq aw bi jaahi aw bi barakati aw bi darajati aw bi martabati, am na bi kaza Muhammad soog a ñëw foofu mu am na fi. Wala boog ñu ni ci Muhammad la dugg naxwiyan, mënuñu ko wax, il faut ñu taqdir foofu mahzuf.
Ñun maxsuuf bu ñu fi taqdir d'accord nañ ci, luñ fi taqdir d'accord. Boo waxee bi jaahi, ñu ne déedéet, xadis bi wax tawassalu bi jaahi, dégg maam, boobu xadis sax wérul. Ñu ne waa d'accord, bàyyi naa bi jaahi, bi xaqi. Ñu ne yonent bi, dégg maam, Yàlla kenn amul ci moom xaq. Aha kay, wa kaana alayna xaqan, lan moo ci topp? Wa kaana alayna xaqan nasrul muminina. Yàlla moo jox, kenn du ko forcer, mais moo ni man gàll naa sama bopp lu toll ne ku gëm Yàlla ku nekk danaa la dimbali. Man am naa ci àq, c'est-à-dire su ma neexoon fi mu ne ma def sama ñaan daal di wax ne bi xaqi Serigne Dame Seck Yàlla réglé ma, parce que ab jullit la boo xam ni Yàlla nee na moom am na xàq ju mu ko jox joo xam dana ko dimbali, ndimbal li mu ko dimbali ma yaakaar ci Yàlla dimbali ma. Waaw, loolu dañ ko doon wax, waaye léegi dañuy nëbbutu di ko wax ñu jàngul. Beneen bi ci des mooy gis yonent bi te nelawoo. Gis yonent bi te nelawoo. Xam nga ci mabaadi u tasawuf daf cee bokk ni Yàlla lu ne la man, Yàlla lu ne la man, te lu ne mën na koo defal ku ko neex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xam ni gis ko di nelaw ak gis ko bañ koo nelaw, bañ a nelaw ñoo yem. Ki nga gis moom la. Yonent bi moo ko wax, moo ne seytaane du ma niru niru lu mukk, seytaane mënu maa niru niru lu. Boo ma gisee ci nelaw moom nga gis, te boo ma gisee ci nelaw da nga ma gis ci lu dul nelaw. Bon, ñu am nag ñun suñu ay nit ñoo xam ni ñun daal amuñu ci ñoom sikki sàkka, suñu xel dal na ci ñoom lool. Ñoom ca commencé ko ca Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ca Cheikh Abdou Khadir Jeylaani radiyallahu anhu sultaanul awliya, ba bi ñuy egsi suñu jamono ji, ñi gis yonent bi te fekk nelawuñu ne suuf la toll. Amul jamono joo xam ni amul ñu ko fa gis, ñu ko fa gisul. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani nee na moom bi muy takk soxna sax yonent bi la gis, mu ne ko takkal soxna Abdou Khadir. Loo ci man? Yow sa sëriñ gisu ko rek, man sama sëriñ gisu ko. Déedéet, sa sëriñ pour mu gis ko dafa war a am sell gu egg fi sama sëriñ egg. Yow sa sëriñ yeggul foofu, bàyyil sama sëriñ bi xolam sell mu gis ko. Waaw, yow nga ñaan Yàlla pour nga gis ko. Waaw, non, nooy mën a ñëwee fii ci sama mbokki murid yi, Sëriñ Tuubaa di gis na yonent bi fii ci Sarsara, gis na ko benn yoon boo xam ne dafa mel ne rideau dafa dox seen diggante. Mi ngi ci Minanul Baaxil Xadim. Léegi beneen bi ci des ma gis ko, xoolal dara doxul suñu diggante, wa kallama ni kifaaxan, c'est-à-dire muy wax tafli di dal sama kanam. Benn waay jóge fële boo xam ni diine matagul, paaseegul fen, paaseegul sàcc, ñëw ni yonent bi kenn mës koo gis. Non, non, il faut ngeen xam li ngeen yor mooy lan. Ay étudiants dañoo ñëw ca université bu Ndar ni ma dafa am benn waay, bëgguma tudd tur nit fu mu nekkul, dafa bind ci benn téere fii ci islam ak société ni ku wax ni gis nga yonent bi, wax nga lu amul, wala da ngaa juum, wala da ngaa jaawale, wala dañ laa njabar, mais yonent bi kenn du ko gis te nelawoo. Ma leen yéen murit ngeen wala tijaan? Ñun ma ñu ay murit lañu. Ma ne naa Sëñ Tuubaa de wax na ni gis na ko. Léegi nag yéen waxu Sëñ Tuubaa yi ak waxu waa jooju ban ngeen ciy gëm? Man tijaan bi de waxu Sëñ Tuubaa laa gëm. Waaw, yéen nag seet leen li leen ci neex ngeen gëm. Ñu ne ah ñun kay yii comme que sëñ bi wax na ko kay. Waaw, il faut ñu dem kilifa waay, ñu dem kilifa. Waaw, ñoom seen sëriñ si ñoo yëgul ci sellu mën a gis yonent. Xoolal mufti bu Misra, mufti bu Misra bu léegi bii kii fi nekk di dund, Ali Juma Abaaji da ko laaj ndax manees naa gis yonent bi te nelawoo? Mu ne ko waaw, man gis naa ko te nelawoo. Mu ne ko noo ko gis? Mu ne ko dama doon jàng siira yonent bi rek, di jàng ba jàng ci lu mat 40 téere. Benn bis ma toog yëkkati téere bi rek mu ñëw sama kanam taxaw. Loo ci man loolu? Moom loolu mooy cëram. Nga ne ko cër boobu amoo ko, te kenn mënu ko. Xam nga li ñuy wax mooy, xam nga nit war naa wax ni nangam mënuma ko, mais nangam kenn mënu ko, loolu du ay wax. Léegi beneen bi ci des mooy bi ñuy contrer mooy màgg. Bon, kenn du taawil, taawil ñu ni mutasawwifu ni dañuy taawil rek. Waaw, Mutasawwifun yi dañuy taawil, mais yéen da ngeen taawil wala da ngeen weddi Yàlla? Waaw. Nasullaha, nasullaha fa nasiyahum. Yàlla day fàtte, d'accord nga ci? Mu ni déedéet, kooku benn affaire la. Ma ne ko déedéet, déedéet, dañ ko firi li muy firi rek. Nasullaha fa nasiyahum, nasullaha fa ansaahum anfusahum. C'est-à-dire waa ji dem ba ma waa ji mu fàtte boppam, Yàlla dem ba mu jàgg Yàlla ay fàtte, Yàlla juy fàtte, d'accord nga ci? Moom la yax bi wax de, bu ko taawil. Waa ji ci gën a leeru nag mooy ki ma doon wax, mu ni affaire bi kenn du ko taawil parce que taawil bidaa la, dégg nga nu mu tuddati yooyu. Ma ne ko léegi, mu ni lu Yàlla waxal boppam rek ñun noonu lañ koy bàyyi. Yàlla dafa am loxo, mu ni waaw, loxo la boo xam ni comme loxo, loxo la tudd. Yàlla dafa am saaq, mu ni waaw, comme saaq. Ma ne ko Yàlla dafa am nu mu tuddati bët, mu ne waaw, Yàlla dafa am bët. Waaw, ma ne ko wasna'il fulka bi a'yunina, noo koy def? C'est-à-dire Yàlla ay bët yu bari la am. Soo jëloon benn doomu tubaab nga defal ko ay bët yu bari, xale boo ko jox mu daw. Yàlla joo xam ne dafa am ayun, nu muy mel? Nga xam ne ay bët la Yàlla yore. Déedéet, su may taawil ko, taawil ko pour ñu mën a jàll. Waaye am na beneen xadis buy wax yab na aadam, xadis qudsi de, Yàlla may wax mu ni yab na aadam maritu falam taudni. Yàlla mu ni yow doomu aadama ji, man damaa feebaroon, yow seet si woo ma. Astaghfirullah, boo ko taawilul da nga daal di génn ci àddina diine ji léegi ci sa bi. Ah, il faut nga taawil ko, parce que loolu moo doon sa mbokkum jullit feebar na te demoo seeti ko. Yàlla wax ci turu mbokkum jullit moomu ni ko maritu falam taudni,